Time in English, naka la ñuy waxee waxtu bi ci anglais? Léegi dañuy jël exemple ci 9 heures. Bu dee 9 heures pile dafa jot, dañu naan 9 o'clock, 9 o'clock. Bu dee 9 heures daa teg une minute, 2 minutes, lu ci mel ni 5, ñu ni 5 past 9, 5 past 9. Bu doon 6 la teg, ñu ni 6 past 9. 9 heures 10 bu jotee, dañu naan 10 past 9, 10 past 9. Waaye nag bu dee 9 heures 15 moo jot, dañu naan quarter past nine, quarter past nine. Bu dee 9 heures 20 moo jot, dañu naan 20 past 9, 20 past 9. Wala itam bu dee 9 heures 25 moo jot, dañu naan 25 past 9, 25 past 9. Waaye nag bu dee 9 heures 30 moo jot, dañu naan half past nine, half past nine. Waaye nag lu weesu 30, maanaam et demi, lu ci mel ni 9 heures 35, dañu naan 25 to 10, maanaam 10 heures moins 25, 25 to 10. Ba tey bu ñu amee 9 heures 40, dañu naan 20 to 10, maanaam 10 heures moins 20, 20 to 10. 9 heures 45, dañu naan quarter to ten, maanaam 10 heures moins le quart, quarter to ten. 9 heures 50, 10 to 10, 10 to 10, maanaam 10 heures moins 10. Aca guys, léegi nag ko xam lan mooy 9 heures 55, na ma ko bindal ci commentaire yi. 10 heures pile tamit bu jotee mooy 10 o'clock, 10 o'clock. Li ci topp day mel ni comme lu ñu defoon rek,